Mu ne ma naam, ma ne ko lii bëgguma ko, wax ko li ma bañ ak li ma bëgg, ma tegoon nag. Maam Dior lan nga amul? Maam Dior looy daw bay daanu? Maam Dior lan ngay daw bay daanu? Maam Dior te waxoon naa la ma ndax bu la bëggoon du la toroxal. Yow toroxal ma ko, toroxal na la, waaye toroxal nga ma. Nopp bi ma jox, nopp bi ki nga xam ni bët ya muy xoolee Amina lay xoolee sama doom, ndaxte moom xooleewu ko noonu.
Oh, Umu Xayri yaakaaram tas na, yaakaaram tas na ci gune gi. Oh, ma xuja taal yàq na doomu jàmbur ji.
Sama njaboot tas na, mais nag alkaari yow bett nga ma de.
Te leen si xamul kat, tëgg maa nga gën a neex.
Tëgg maa ngi gën a neex de, waaye yéen ñii ku leen fa dëgg na leen massa de. Man de xam naa ne fi ngeen di mujj moom ragal naa ngeen dem fecc tëgg ma de.
Sa dagara wale. Dagara wale.
Déet, ndeer googu ma la dégg.
Waaw.
Dafa mel ni si mbabas lan tollu de.
Dinañ ca di indu ka fe mbabas de.
Wax kaanaas bu mag baa ngi nii réel ni bajan ak kii sol la ak bajan man bajan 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 mii bajan mii bajan daal bajan daal bajan daal kenn la, mais bajan bajan man daal forme góoram bi mu yor nii daal bajan bajan mi bajan dana doon mbapat. Asalaamaaleykum waa team Bété Bété saison 3, tey ñu ngi ci épisode 11. Épisode 11 bi nag nekk épisode boo xam ne épisode bu neex la doon. Waaw, ba léegi ñu ngi ci xew bi, ndax gars yi nee nañ xew bi xew 3 fan la. Ñu tàmbali ko ak Makhoudia Tall, moom mi nga xam ne tuub na baalu nga xam ne moo nekk Père Ndiouga Thiam, ndax dëgg la am ci kawam.
Nga baal ma àq bu baax, parce que ñeeño bi yëpp mer nañ fu ne lañ ma woowee.
Ñi gis ne maam bu góor tamit kontaanut ci Makhoudia Tall dara, parce que lim ko waxoon yeey na ko ba pare. Moom it nee na askan bi ñu ngi koy woo di ko wax lu ne.
Khoudia Tall, yow duma ni danga may bëgg a yab, danga maa yab ba noppi. Xuloowu ma de, teesante wu ma, xeexu ma.
Gis nañ ci maam Ndiaga ab xar kanam gi nga xam ne dafa mere Makhoudia Tall lool, mel ni ku ko jéeg ba sax mu ngi koy wax ne ko yéen a tëggoo ni picc ñi daf leen ci kaaf, waaye yéen a tëggoo ni ganaar ñi daf dugal leen ci mbaar mi. Gis nañ Makhoudia Tall tamit mu ngi sëngeem ndax gàcce gi nga xam ne am na ko, wala boog defet bi nga xam ne am na ko ci kanam Père Ndiaga.
Bu ngeen tëggoo woon ni nit ak i gor, ñu dugal leen ci jàkka wala kër. Yéen a dem di wayaan sëy bi, serax leen ñu sëy ak ñun ci ay ñeeño. Yéen a ko fi njëkk a def di woowe nañ la fu ne, man yàq nañ ma lu ne.
Gars yi, Père Ndiaga nag li may d'accord ak moom souvent du bëri, mais bii moom d'accord naa ak moom 100%, parce que waroo bàyyi jàkk yi wala jumaa ji nga xam ne yow fa nga war a dem maye fi soxna, waaye nga dem fekk yi ñi nga xam ne ñoom nga war a may, nga may leen soxna, nga dem fekk leen ci mbaar moo xam ne kenn xamut nu mu bindoo ak nu mu mel. Man de lii mos ma ko gis. Ah gars yi, bu nekkee mos ngeen di gis fu ñuy mayee ci mbaar, ngeen wax ma ko ci commentaire yi. Man de lii mos ma ko gis moom.
Waaye yéen bi mu ñëwee fii làmb nooyul de, mu ñëw ci yéen làmb mu nooy.
Ramata Si, yow laay waxal. Gis nga nit am na yenn yoo xam ne danga koy daw. Lii famille la. Boobu ba tey maa ngi topp si yow, jël naa la si suuf, message naa la, wax naa yónneel cotisation.
Borom bëgg na fuur nag moom, lenn rek moom xaw a métti ci moom, mooy moom xew bu ñëw dina fexe ba profité ci lii ak laajam cotisation bi. Xam naa ne am na lum ci nar de, noor na posam duuf de.
Bu ci sot teggi naa sama natt bi, yor naa 3 millions.
Yow mii ci biir kër gi.
Dama koy def ci xew ba mu jeex, bugguma dara.
1 million 500 dajale naa ko ci groupe bi.
Groupe ngéwal gi.
Ñëpp joxe nañ. Ma teg ko ci sama 3 millions tante yi, muy ñaata? Ñeenti birig ak genn wàll. Man moom li may xaar bu ñëwee léegi naa la jox sama ndaw.
Parce que li may xaar laa wul de.
Waaw.
Googu ñàkk jom moom yareew ma la ko sax. Basin kii di sa rak deful dara, nëbbu la. Bi xem ba mu commencé ba léegi lu muy def wala moo naan ndox sax wax la ko. Nga toog ba ñu tay la xew mi nga am damay xaar.
Basin mi sañ na ko de, basin mi de xamul lum sañut, xamul lum sañut de. Xew bi de sañ na ci ñàkk dugal dërëmam. Gis nañ kii nga xam ne moom moo nekk Umu Xayri tamit, moom dal ki nga xam ne moom moo nekk Mame Dior ci déception bi nga xam ne am na ko ak Mame Dior, décevoir gi mu ko décevoir, ndax moom mi de ne woon ne ko moytul ki nga xam ne moom mooy Maxu bu ndaw. Ay on na ko Maxu tere ko ko, waaye gis nga xale yi léegi tere tere mu të bàyyil mu gis la. Moom mii di yaayam attaqué na ko, dal ci kawam, wax na ba génnee ko li nga xam ne moom mooy kër gi, ndax ne na ko, ndax newoon na ko sa diggante ak Maxu mii de mu accepté wu ma ko te duma ko mos a accepté, parce que Maxu jabaru faj mer moom la la jàppee woon. Waaye preuve bi tey ñëw na. Lii la ñuy wax ne waxu mag du fanaan àll, mën na guddee, mën na yendu, mais du fanaan fi nga xam ne moom moo nekk ci àll ba. Mu mel ni Makhoudia Tall mu mag am na ndam ci ki nga xam ne moom moo nekk kaw Umu Xayri, ndax newoon na ko ñaari xale yi del leen di maye balaa ci leneen di xew. Moom Umu Xayri dem na ko ba génnee ko kër gi, ne ko bu mu la fekkaat, daal di waaxu ndànk utali kër alkaali. Bi mu demee, malheureusement ba fekkut fa ki nga xam ne moom mooy nekk Maxu bu ndaw, ndax bu ko fekkoon xam naa ne dina doy waar torop. Bi mu demee nag, coow na ba jël coow li xëpp ko ki nga xam ne moom moo nekk magam bii di alkaali, ndax ne na ko yéen da ngeen fat ki nga xam ne moom moo nekk seen doom bu jigéen bi. Bi ko Amadou Sow bëggee, Maxu ja da ko fat ba keroog muy ñëw di ko jox li nga xam ne moom moo nekk gura. Tey gii nag yéen a mën a bàyyi Maxu moomu mu dem, mu ñëw ba sama biir kër daal di ëmbal sama doom bi nga xam ne moom laa dese woon yaakaar ko. Moom Maxuja mi nag, gannaaw bi Umu Xayri demee, moom daal dina ñëw ci kër gi, ndax mën nañu wax ne moom it demutoon fenn, mën nañ ko jàppee saaru làqatu, parce que bu nekkoon génn na konoon mën nañu wax ne mën naa mu dajee ki nga xam ne moom moo nekk Umu Xayri ci buntu kër gi wala ci biir kër gi. Waaye bi loolu amee, ki nga xam ne moom moo nekk papaam di alkaali daal dina ko attaqué, wax ci kawam ñàngal, ne ko ndax li ñuy wax yow yaa ko def? Maxuja daal di confirmer affaire bi ne maa ko def, waaye lii tamit erreur la rek, lu rëcc la rek, lu mëntoon ñàkk la. Papam ni nag ne ko comme demee ne nii nag, bis bu ko Yàlla muccalee may ko ay wóomi sedd guy, naa la ko daal di may nga takk ko mu nekk sa soxna. Maxuja mu ndaw nii nag fii la reewande am dëgg nag, daal di taxaw ne papa man bëgguma Maam Joor. Ah gars yi, lii doy na waar. Bëgguloo nit ki ba pare nga dem nga doxaan ko, nga nekk ak moom, nga tëdd ak moom, nga ëmbal ko, nga ne bëgguloo ko. Nekk ki nga xam ne moom sa jabar yoonu Yàlla la, nga def ko lii ba pare wëlbatiku ne bëgguma ko. Lii est-ce que d'accord ngeen ci gars yi? Seen avis ci commentaire. Mais Maam Joor tamit ndax mérite na lii? Parce que gis nañ diggante moom ak Sësa, mu dem mu xorom li nga xam ne moom moo nekk cinam, yaayam di ko wax mu koy baraj barajee, jël ki nga xam ne moom mooy nekk Maxuja Taal, respectut ko. Maam Joor di jaxase diggante yi ba tey Maam Joor mi daal di daf li nga xam ne moom moo nekk ëmb ci ki nga xam ne moom bëggul ko. Bu dee jàpp nga ne Maam Joor lii mérité na ko, def ko ci commentaire yi. Bu dee jàpp nga ne tamit ne mérité wut ko, defal ma ci commentaire yi. Balaa ñu continuer li nga xam ne moom moo nekk série bi, ñu ngi lay wax nga abonné ci page bi, ci chaîne bi bu nekk abonné ko, bës cloche notification bi, daal di like li nga xam ne moom moo nekk vidéo bi wala nga aimé ko, may ñu ay cœur ci commentaire yi. Gars yi ku kontaan ci waa team Bété Bété, rawatina waa Evenprod rek, defal ma ay cœur yu bëri ci li nga xam ne moo nekk commentaire yi. Gis nañ xew bi, fecci ambiance am na, bàjjan ñëw na yëngal, waa ñëw yëngal, waa famille ngéwél ñëw nañ, waa famille gars yi, famille yëpp ñëw nañ yëngal. Gis nañ ki nga xam ne moo nekk Jenaba Taal dugg si bi mu dugg si, ki nga xam ne moo nekk Juma Caam nag dafa mel ni dafa réeroon ci programme, waaye gis nañ ki nga xam ne moom moo nekk Mambu Góor nekk surprise boo xam ne ñëw na te xaaruñ ko woon sax ci fi nga xam ne moom moo nekk ci ambiance bi.
Daal di confirmer li mu waxoon ne benn pooj moo ko dese, kii di Juma Caam la ko dencal bis buy xew. Kon pooj bi mu waxoon noonu moo ko desal, ñëw na joxe ko tey ci xew bi.
Waaye mu ñëw daal di yëngal moom it, wane mbégteem, wane ferteem, wane kontaanteem ci li nga xam ne moom moo nekk xale yi, wane carrément que ni moom Juma Caam toujours Juma Caam moom moo nekk ci fi nga xam ne moo nekk xolam, daal di dugg ci biir géew bi moom it wax ci Juma Caam comme ni mu daan faral di wax rek, wax yoo xam ne yóbbante Issa Ndiaye nag xamal ko ne ko Juma Caam mii kat bu ngeen ko dëkkalee ci kër am na kër ba noppi, bu ngeen ko dëkkalul ci kër am na kër ba noppi. Waaw, moom am na ay or, am na ay millions, te lim yor ci or ak million ak yëpp, ay jamaa ak yëpp, ki nga xam ne moom moo nekk Juma Caam la ko jox. Yëkkati enveloppe bu 2 millions jox ko, yëkkati enveloppe bu 2 millions jox ki nga xam ne moom moo nekk Jenaba Taal, moom mii di Père Njaga Caam. Mën nañu wax ne daal di xaw a yëngal, moom it fàttali ñu Saneex Bersi ba, yéen a ngi koy fàttaliku, moom rek la ma Saneex indiwaatal tey. Macha Allah, daf pàkkar ni yu am solo, waaye ki nga xam ne moom moo nekk jabar ji aawa ba, hee, foogoon naa ne dootuñ juboo ci àdduna de, waaye xew bi de mën nañ fa doxee juboo xew xale yi, parce que gis naa kii di Njaga Caam mu ngi fecc, waaye gis nga aawa ba ngi ci wet ga di pàkkar ni, ñu koy joxante. Bref, lii moo nekkoon li nga xam ne moom lañ leen andil tey ci 11e épisode bi nga xam ne moo nekk Bété Bété. Mu nekk épisode boo xam ne bu neex la, épisode boo xam ne ñëpp a ngi koy bàyyi xel. Kon bu leen fàtte commentaire, bu leen fàtte abonné, ngeen wax ma nag épisode bi kan moo jël
Homme de épisode bi, gars yi day wax homme de match, mais épisode bu ne am na ku ko jël homme wala femme. Épisode bi kan moo gën a marqué, kan moo gën a marqué ci épisode bi? Maa leen koy xaar ci commentaire yi. Aja, jaa ngeen jëf.